Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonneel te nga activer cloche de notification bi.
Daa jël awraam dugal ko ci sa awra.
Waaw, noonu la daan def. Waaw, daan jël awra di ko xaj xajal, bu dugalee tuuti génn, yooyu noonu.
Ok.
Man ba may am ay 12 ans. Sama nijaay, sama caatu maam. Dama daan seq ak moom.
Ci sa coobare bopp?
Boobu man xaw ma woon dara, boobu ay 10 ans, ay 11 ans presque, jàpp 12 ans la.
Waaye c'est bizarre, maa ngi xool. Nga ne yow ba ngay am naka 12 at.
Waa.
Yow ak sa rakku yaay.
Waaw, sama caatu maam, mooy sama caatu maam.
Sa côté yaay.
Waaw, mooy sama caatu maam. Waaw, moom sama yaay ñoo bokk nday ak baay.
Ok, yow moom nga doon tëddanteel.
Waaw, léegi.
Cela veut dire, déedéet, xaaral ma chérie, tëddante wala làmbatu? Daa jël awraam dugal ko ci sa awra.
Loolu laa daan def, daan jël di dugal di yooyu noonu daal. Léegi waaw, noonu la daan def. Waaw, daan jël awra di ko xaj xajal, bu dugalee tuuti génn, yooyu noonu.
Ok.
Léegi xam nga dëkk village yi yooyu noonu, après xam nga dañu daan wut ay buy ay yooyu noonu. Xam nga yooyu la ma daan may xale, su ma joxee yooyu na ma bu ko wax kenn. Man tamit ma jël sama yaay ki topp si man, wax na ko sama yaay, sama yaay gëm ko, na ko gis naa sama yaay diw di laal kii nii. Après sama yaay na ko bul ko waxat loolu, kenn ko wax, baaxul. Sama yaay gëm ko. Léegi instant yi nag may bés man damaa jaaxle. Ndaxte man ki may bëgganteel nii, seen famille dañoo gëm affaire waas, affaire ndaw. Te ki ma nekkal nii presque am nañ 4 ans, maa moom ñu ngi nekk. Instant yi waxu mariage dañuy wax nii. Te ajuma bi ñu dem, incha Allah, lañ war a la ma war a takk. Te may bés man dama jaaxle. Xaw ma xam sama ndaw mi ngi ak man ak yooyu noonu. Instant nag ma bëggoon nga jox ma conseil, may bés instant yi jaaxle na.
Ma chérie.
Ku ma ci waxtaanal.
Mon bébé, pour xam ndax xam sa ndaw mu ngi si yow wala déet, loolu il faut nga dem xooli gynécologue, parce que man même boo ma ne woon waa ji egg na sa kaw sax, mënuma xam ba xam yaa ngi ak sa ndaw ba léegi ou pas.
Am na jamono boo xam ne daf ma dóoroon taa yooyu, ndax dafa am benn ku ma doon génnal te kooku neex ko, mu jàpp ma dóor ma bay bëgg a dee. Sama yaay boobu, sama caatu maam bi.
Loolu du cas de Collé fu mu ne nii, affaire ndaw bi mooy cas.
Léegi nag si laa ko sol, si laa ko waxee na ko yow, ma ne ko yow jurul nga may dóor, ndax bu ma nekkee xale te nga ma ba tàyyee. Léegi nag sama ñoom yaay ñëpp di ma laaj. Après si laa leen waxee na leen li ma dóor moo metti, moo tax ma waxal ko loolu.
Ah ok.
Loolu laa ko wax parce que bëgguma tamit suñu famille ñoom mu si am problème yooyu noonu, ndax moom instant parce que am na ay 30 ans la.
Ok.
Loolu moom xaw a jaaxal tamit, may besti.
Collé, wax naa la li ma lay wax de, bu dee déggoo ko dama delloowaat vidéo bi YouTube nga dégluwaat li ma wax, xam naa déggoo ko. 33 ans ngay tëdd ak benn lal ak sa papa, nan ngeen di tëddantee yaag sa papa? Da ngay sol pyjama wala tuunu neen ngay def?
Non, pyjama.
Te boo solee pyjama, sa papa tam day sol pyjama?
Waa.
Après nga tëdd, ñëw bokkatu ci sa loxo papa, mu kottu la nii?
Waa.
Ngeen nelaw noonu ba fajar, nga jóg dox foy. Merci ma. Dégg ngeen ko, ñoo ko déggandoo, mais bébé, du lu ma duul, du lu ma inventé. Nee na nag moom mu ngi yegg si, bu leen fàtte 33 ans la Collé am. Ba mu nekkee xale ba yaayam gaañoo ba léegi, ni mu proché si papaam moo tax yenn saay du sax fanaan ci néegam. De temps en temps nee na day fanaan ci lalu papaam. Cousinu papaam nag ñëw na, loolu yëpp mu ngi koy observé ci biir kër gi. Pëli pëng la, xam naa jéegu ñay du bàyyi affaire yi egg ca fa mu war a egg. Moom duggee ci biir bi la pour lan la Collé bi pour lan la sa boobu pour lan la ah?
Parce que pëli pëgg.
Pëli pëng jéegu ñay la, waaw, sa tante boobu si. Léegi bàjjanam, cousin, cousinu papaam la, kon bàjjanam la. Bàjjanam boobu noonu dafa gis affaire yi, mu xam ne lii raam ci ñag bi la jëm te du ko bàyyi mu egg fa. Mu dem dugg ci néegu papa ji, néegu cousin bi, gis bagage yu Collé foofu. Merci ma. Cela veut dire ay silib fii, ay lii fii. Collé daal mel ni néegu papaam néegam la, tellement qu'elle se sent à l'aise, cette fille. Ba mu demee, cette femme, autant pour moi. Léegi ba mu demee jël ay bagage, cousine papaam bi jël ay bagage yu Collé dem yóbbu ko ci néegam, bàyyi ko foofu noonu. Collé ba mu ñëwee gis ne ay benn bagage am nekkatul foofu. Mu daal di laaj papaam: "Ana samay bagage?"
Papa ji ne ko diw moo ko yóbbu ci sa kii. Nee na mu daal di kii ne ko ah la déedéet, papa ji, pardon, da ko ne laajal sa bàjjen. Collé dem laaj ba xam naa bàjjen bi dafa dégg ba ko ba Collé di wax ak papa ji. Xam naa ne déjà bàjjen bu da ko doon góolu di déglu la da xam day ñëw directement attaqué ko. Balaa muy ñëw di laajte bàjjen bi, bàjjen bi fël gémmiñam ne ko waaw, sa bagage yi maa ko yóbbu, du tantaam, bàjjenam la, sa papa la bokkal, n'est-ce pas?
Waaw.
Kooku bàjjenam la, du ku bokk ak sa papa, bàjjen la, du tanta. Tanta sa yaay lay bokkal. Mu ngi noonu, moom moo ne tanta parce que xamul. Léegi nag ba mu ko kooku waxee loolu, mu delluwaat wax ko papa ji. Collé dem di kaas si papa ji. Papa ji ne ko waaw, c'est vrai, comme léegi mag nga ba pare, léegi am nga néeg, léegi il faut nga dem si sa kii bi, il faut nga dem ci sa néeg, sa bagage yi sa néeg la war a nekk. Moom mii nag Collé, elle vient se plaindre pour laajte ba xam moom li bàjjenam def, est-ce que c'est normal wala moom comme moom papaam la, de toute façon voilà, c'est pas méchant, c'est du dara daal ni mu ko xalaatee. À l'âge de 33 ans mu am ay bagage am di fanaan néegu papaam, loolu moom ci moom du dara daal. Que ne bàjjenam li mu bëgg a imposer ci kër gi, est-ce que loolu lu véridique la? Li ko métti mooy li ko papa ji défendrul, comme quoi que ne moom da doon xaar papaam défendre ko daal, nekk ci côté am. Papaam ñëw ne bàjjenam non, c'est pas logique, voilà, kii sama doom la, dara mënu fee xew, voilà daal. Muy laajte ba xam loolu li bàjjanam def noonu la wala du noonu. Collé, gëm naa ne ci yow mii di ma andil kaa bi, ci man mii la déglu ak ñii nga xam ne ñoo may seetaan YouTube comme TikTok yépp, gëm naa ne xam nañ ne lii sa bàjjen nekkee, lii sa bàjjen def mooy yoon. Sa papa ci boppam xam naa dem na ba rendre compte ne lii nga nekkee nii du dëgg, du yoon. Xarit, 33 ans, 33 ans ngay fanaan ak sa papa, ma chérie, du yoon. 33 ans nga jël say bagage def ko sa néegu papa, du yoon. Te nga am néeg. Boo amul woon néeg sax ñu mën a wax, doo ko def ca mbedd ba, nga teg ko sa néegu papa sax ñu mën a wax. Mais jigéen nga, doo góor, ma chérie. Bu doon góor nga sax nga nekk ak sa papa ñu ne waaw, bu doon góor nga. Mais même boo amee néeg, doom, boo amee sa propre néeg, da ngay yeb sa néeg, am sa intimité foofu. Sa waajur waruñu séq ak yow. Doom bu góor du fanaan ak yaayam si certain âge yi nii. Doom bu jigéen aussi du fanaan ak papaam si certain âge yi nii, ma chérie, du yoon.
Mais maa si bu doon du yoon, lan moo tax waxuma ko depuis le début? Mu bàyyi ba léegi kii ñëw mu bëgg koo def du yoon, xanaa tey la ko dérangé.
Waaw, mais
Man depuis bi may nekk xale bu ndaw ba tey, sama propre këru papa nga bëgg maa ñëw fekk si, bëgg ne samay bagage dindi ko def ko sama néeg.
Ma chérie.
Sama propre këru papa.
Ma chérie, ma chérie, s'il te plaît, sa papa dafa dem sa bàjjen dafa ñëw waxtaan ak sa papa. Sa bàjjen ci boppam moo xamal sa papa ne ko lii ngay def sa doom bi nii di ko ko tàmmal nii du yoon. Man sa mbokk laa, sa deret laa, peut-être mun naa ñëw gis affaire yi du ñaaw ci man, ma xam ni nga mel, xam ne yow doo dem di def sa doom lu bon wala nit ñi. Lii bu doon jàmbur bu ñëw ci kër gi la, man wala sama morom boo xam ne bokkuma ak sa papa dara, mun naa xalaat lu ñaaw, ma chérie, mun naa xalaat lu ñaaw de. Déjà ni nga ma ko expliquer nii rek, sama xel dafa ñaaw. Bu ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax, man ak samay morom, sa papa li mu def nii du yoon, du yoon de. Sa bàjjen li mu def, on est à 100% d'accord avec elle.
En tout cas daal yoonam nekku si sama diggante ak sama papa moom, yoonu kenn nekku si.
Eh, ok.
Depuis ba may nekk xale ba tey gisuma kenn, gisuma bàjjen.
9 ans la xale bi am. Yaayam ak papaam dañ doon génn, papa ji ëmbal yaay ji ba pare daw ay responsabilités am, comme nuñ ko xamee rek, comme d'habitude, c'est pas nouveau, dugguleet. Léegi nag moom yaay ji ba mu demee dugg ci beneen sëy, am na yaay yoo xam ne bu ñu amee doom hors mariage, bu ñuy sëy ji du ñu yóbbaale xale bi. Yenn saay yaay ji da ko fay bàyyi, yenn saay sa propre yaay moo wala sa papa moo la naan bàyyi fi xale bi. Léegi ci loolu la ko yaay ji jëlee jox ko maamam bu jigéen côté yaayam, maamam bi jur yaayam. Maam ji yar ko nag, jamono di dem ba Collé mi daal di tajeeg dajeeg benn xale bu góor boo xam ne bëgg na ko. Xale bu góor bi takk ko dem yóbbu ko seen kër. Moo xale bu góor bi nag, ci début bi xale bu góor bi mu ngi ko doon soq ci aana bi normalement, comme fu ñuy soq jigéen daal, fu ñuy dugal awra normalement. Dem ba mu yàgg, xale bu jigéen bi, xale bu góor bi pardon, di ko soq ci bunaanees bi. Cela veut dire jël awra bi dugalatu ko ci taat yi. De temps en temps da koy dugal, mais de temps en temps da koy dugal ci bunaanees bi.
Léegi moom mii nag, xale bu góor bi di ko ko def, di ko ko def ba mu dem ba ëmb. Ba mu demee ba ëmb, ba accoucher, xam nga boo ëmbee, surtout boo ëmbee voie basse, kële, xaaral kii bind noo ma bloqué ko parce que da ngeen ñëw pour perturber nit ñi, lii sam suul. Ba mu ko ëmb, ba mu accoucher voie basse, xam nga boo accoucher voie basse, surtout première fois, xale bi quoi qu'il en soit dina la teppi, soit xale bi moo lay teppi, bopp xale biy génn, wala ñu épisio la, cela veut dire ñu te dagg sa aana bi pour yaatal xale bi mën a génn, bu dee xale bu taay la wala bopp bu dijj torop. Moom nag loolu lañ ko def, ñaw boobu ñu ko ñaw nag, jëkkër ji xam na ne actuellement noonu comme xooñ na, mënatul dugal awra bi ci aana bi. Normalement jigéen da nga ko war a bàyyi ba mu set wecc. Déjà boo accouché di nga toog ay 2, 3 mois, ça dépend ci jigéen ñi, di génnee deret. Mu xam ne fii du baax, mu ne ko comme sa aana bi disponible te man sa jëkkër laa, danga ma war a jox sa bunaanees bi. Moom mii nag mu bañ, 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 mais xam nga rek yaa ma gën a xam. Après nga commencé di ko joxaat sa bopp, nga koy jox foofu, mu lay tëddee foofu. Ama chérie?
Waaw.
Voilà, mu koy jox ginnaaw gi, jëkkër ji di ko fa tëddee. Ba moom ni jamono di demee, ba moom jëkkër ji, xam naa moom mu maar. Kan moo ñaan baat? Yow yaa ñaan baat wala daf laa fase?
Man maa ñaan baat.
Aha, moom moo ñaan baat parce que mënatul dund affaire yi. Déjà fàtte naa wax, ba mu kiiyee, ba mu accouché, moom normalement ji moom nee na seen tradition la, mais ñu bëri Sénégal noonu lay demee. Boo accouché, normalement da nga war a dem sa kër yaay ak sa kër papa, nga dem nàmpale jee fa, déjà ñu jàppale la ci xale bi parce que dafa métti, mais aussi defaral la ay kii, toggal la ruy, suuxataat la ba nga delluwaat si sa normal, nga doogay dellu sa kër jëkkër. Moom nag comme maamam wax dëgg Yàlla amul les moyens pour mën koo yor comme il se doit, mu obligé ba pare foofu dafa bëri nit, pardon, kër maamam, mu obligé toog kër jëkkëram ci famille bi, jëkkër ji di continuer di ko def loolu. Moom nag mu dem ba maar ci, mu di ñaan divorce, delluwaat dëkk ak maamam. Actuellement nii maamam malheureusement dëddu na àdduna, gaañu na. Moom mii nag mu ngi ak doomam, mais nee na li ko jëkkër ji doon def ba léegi affaire yi, séquelles yi dafa des. Sa jëkkër xanaa awra bi dafa rëy.
Waaw.
Awraam bi comme dafa rëy, xam naa ndeysaan dafa yàq ginnaawu xale bu jig. Man daal góor, yenn góor ñi dañoo mën a jeexal xol. Xam naa dafa yàq bunaaneesu xale bu jigéen bi, ndax nee na foofu bu toogee amoon na fi infection. Comme demul hôpital, xam naa moyen yi demul noonu, demeewul noonu. Comme demul hôpital pour ñu xool wérgu yaramam, am luñ ko jox. Nee na nag doomam bi, xam nga doom bu juddoo dañuy am benn crème boo xam ne dañ la koy jox pour nga diw ko ci taatu xale yi, parce que couche bi xale yu ci bëri ak ni ñuy supporter, am na xale yoo xam dañuy gaaw a booy. Yooyu dañ la koy jox pour nga diw ko ci taatu xale bi pour soulager ko bu fekkee dafa booy. Loolu lañ ko jox nag pour doomam, moom loolu la obligé di ko jël di soulager boppam, di ko diw ci ay taatam moom. Léegi ma chérie, allo?
Waaw.
Léegi?
Léegi maa ngi nii sama kër tante bi yëpp, sama kër nijaay bi, foofu laa nekk. Dama bëgg a liggéey parce que.
Ban façon liggéey nga bëggoon?
Même bu dee jàng sax baax na.
Xaaral ma def appel vidéo.